أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tey nag suñu dars ñu ngi koy def ci fay julli koo xam ne dafa am ngant walla dafa am lu ko téye, ndax ci ñaar yi lay nekke, ñooy sabab bi. Koo xam ne dafa am ngant, nekk koo xam ne dañ koo feebarloo, dañ koo feebarloo ba yëgatul, wala ñu dóor ko mu xëm, wala mu doon nelaw, ñii dañuy fay. Gis nga ko, wala mu fàtte, dafa toog waxtu julli jot mu jàpp ne julli na ba waxtu bi jeex, ñii ñooy fay. Waaye nag gën naa yaatu lool, waaye loolu ci téere yu mag yi la, waaye fii moom nañ yem ci wàll boobu. Mu ne kon faslun xaaj fii qadaa'i ci fay maa fi zimma, ci li nga xam ne tegu na nit ki min as-salawaat, mu war koo fay ci ay julli. Noonu la de. Mu ne yajibu war na qadaawu fay maa fi zimma. Gis nga ko, yajibu war na qadaawu fay maa fi zimma alayhi salaatu wassalaam. Mu ngi noonu. Kon yajibu dina war qadaawu fay maa fi zimma, li nga xam ne moo tegu nit ki mina salawaat ci ay julli, daf ko war a fay. Ni nga xam ne joxe ko noonu la waree, fay ko noonu la waree. Wala yaxillu te du dagan at tafriqu fiha sàggane. Ki nga xam ne ay julli yu bari ñoo ko tegu, kooku moom su koy fay da koy gaawal, du ko sàggane. Saa su ko sàggane ci boroom Laxdari bàkkaar la si jële. Waaw, ndax li ñuy tuddee bor gaaw koo fay, ndax nit ki xamul bakkanam, xamul datam, xamul kañ la fi jóge. Kon li ko war mooy mu gaaw fay. Mu ne wa man sàlla ku julli kulla yawmin bis bu ne xamsata ayaamin, julli juróomi fan. Bi maana loolu nag laalantewul ak sa julli bi tey, waaye ni muy demee mooy soo jullee fajar ci misaal, soo jullee fajar nooy def? Am na ñu ne da ngay julli juróomi fajar, nga julli tisbaar, julli juróomi tisbaar, julli takkusaan, julli juróomi takkusaan, julli timis, juróomi timis. Lii xawma ku ko wax, waaye lii amul fenn. Léeg-léeg nga dégg ñi koy wax, waaye lii amul fenn, amul ci benn diin. Ni nga koy defee mooy da ngay julli fajar, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, julli gee, julli fajar. Nii lañ koy toftalee. Waaw, soo ko defee woon ne kon da nga jaxase julli, te julli nag dañ koy toftale. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Yàlla ni mu toftale julli, soo koy fay noonu nga koy toftale. Waaye lii moom bokk na ci masala yi nga xam ne njuumte gënu ko. Moo tax nit ki saa su jullee julli bu demee ni su demee àllaaxira fayut, fayut de. Ba tey dañ koy topp àtte julli, xanaa Yàlla yërëm a de. Kon day julli juróomi fan. Saa su ko defee fa laysa bi mufarritin, kii sàgganul.
Mu ne nag wa yaqdiha, na ko fay, ala nahwi ma faatatu, comme nim ko rawee. Julli nim la war a, maanaam nim la rawee noonu nga koy fay. Ndax li ñuy tuddee julli joxe ak julli fay benn lañ. Fi ñu wuutee waxtu yi, julli joxe dañ ko waxtul, bu dee julli fay amul waxtu. Foofu rek lañu wuute, waaye ni nga koy defee benn. In kaanat xadariya, su nekkee julli teewaay, qadaaha xadariya, na ko fay julli teewaay. Julli teewaay niki ñeent raka ci tisbaar, julli teewaay. Kon nit ki su koy joxe ñeent raka lay def, niki noonu su koy fay ñeent raka lay def. Wa in kaana safariya, su nekkee julli tukki, qadaaha safariya, na ko fay julli tukki. Ñaar ñaar ba mu des timis. Timis keese lañ dul wàññi. Fajar moom kenn du ko wàññi ndax ñaar la asla. Waaye su dul ñaar yi, par ñaar, par ñaar, par ñaar. Léegi nag ni nga koy defee ci joxe noonu nga koy defee ci fay, même at wute. Gis nga, sawaun moo xam kaana xiinal qada, bi maanaam nit ki diir bi mu koy fay fi xadarin, mu ngi ci teewaay, aw fi safarin, wala mu ngi ci tukki. Bi maanaam danga doon dem Dakar, wala danga doon dem foo xam ne dagan na nga wàññi, Yàlla atte nga am ngant wala nga fàtte, nga dem tukki ba ñibbisi, doog a fàttaliku ne man de bi ma nekkee ci oto bi waroon na julli, waaye dama fàtte woon. Soo koy fay ñaar ngay def. Nekk noonu safaan ba, su nekkee da ngay fay ci tukki, su nekkee matal da ngay matal, soo ko deful fayaguloo. Mooy ni ma la ko waxee léegi rek, julli moom ni nga ko lebe noonu ko koy fay. Mu ne waaye jaa noonu la de, waaye juuzu dagan alqadaau fay fii kulli waqti, ci bépp waxtu. Li ñuy tuddee awqaatu nahyaani salaat amul ci fay. Mën nga julli takkusaan fay, mën nga julli fajar fay, te ñaari waxtu yi dañoo tere ñu si naafila, waaye fii farata la, moo tax foofu da ngay fay. Même su nekkee am na ci boroom xam-xam ñu ne déedéet, ñu ne ni ñuy teree julli naafila noonu la ñuy tere julli fay, waaye mazhab Malik ne déedéet, te loolu mooy li gën a dëgër. Kon su boobaa nu mu mën a demee fayal ngir li nga xam ne moo tegu ci sa ndodd bi mu mën a wàcc, ndax loolu lañ soxla. Gis nga ko, mu ne nag wa tartibu toftale baynal xaadira tayni, diggante noonu la de, noonu la de, noonu la. Wa tartibu toftale baynal xaadiratayni, diggante ñaari julli yu teew, mooy ñaari julli yi bokk waxtu. Mooy ni ma la ko waxee woon, tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak gee ñoo bokk waxtu, fajar moom dongu moo bokk waxtu. Mu ne nag toftale baynal xaadiratayni, diggante ñaari julli yu teew, loolu farata. Kon su nekkee nit ki dafa bàyyi woon tisbaar, du dagan muy julli takkusaan te fayul tisbaar, du dagan mu julli takkusaan ba noppi doog a fay tisbaar, déedéet. Waaye day julli tisbaar ba pare, même waxtu takkusaan bi suy jeex, waaye du ko julli. Il faut day jiital bu njëkk bi doog si teg bu ñaare, loolu moo farata. Wa bayna yasiril fawaid, ak maanaam yi nga xam ne Dafa néew, yi nga xam ne dafa néew, Yàlla àtte nit ki julliwu ko woon. Ñu ne luy lu néew mooy ñeenti julli. Waaw, mooy koo xam ne li mu leb matul fan. Koo xam ne li mu leb matul fan, loolu moom lañ nammu ci lan? Ci lu néew. Nekk noonu mu toftale leen dafa war. Nit ki dafa fàtte lan? Dafa fàtte fajar, mu julli tisbaar, teg ci takkusaan, teg ci timis. Bi mu demee ba war a julli gee, ci la fàttale ko ne moom de fajar bi passé daf ko fàtte woon. Kon su boobaa day julli fajar, teg ci tisbaar, teg ci takkusaan, teg ci timis, teg ci gee, ndax mu toftale leen dafa war. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que matul fan. Su matoon fan, déedéet, boobu beneen atte la, waaye fii matul fan, moo tax da nga leen di toftale. Moo tax mu ne wa bayna yasiril fawaidi maal xaadira, nga jiital ko ci bi nga xam ne moo teew, waajibun lu war la, maa zikri, su nekkee nit ki daf koo fàttali. Mu firi ko, mu ne wal yasir, suñ ko waxee arba'u salawaatin, mooy lu toll ci ñeenti julli fa adna wala lu ko gën a néew. Wa man kaanat alayhi, képp koo xam ne war na ko arba'u salawaatin, fayu ñeenti julli, fa aqal wala lu ko gën a néew, salla, na ko julli qablal xaadira, balaa bii teew, walaw xaraja waqtuha, même waxtu ba su génnee. Léegi nag waxtu bi su génnee foofu da ngay fay wala doo fay? Bi maanaa timis jot na te yaa ngi war a fay ñeenti julli. Boroom Laxdari ne na nga leen fay même su nekkee waxtu timis day jeex. Léegi may laaj, waxtu timis su jeexee soo koy julli da ngay fay wala da ngay joxe? Da ngay fay, da ngay fay. Ndax lu ko waral mooy ne bépp julli boo xam ne waxtoom jeex na, xadaa la tudd, tuddul ada ak nu mu mën a demee, dañ koy fay, joxe ko, gis ko. Mu doog a andi nag wa yajuzul qada fi kulli waqt, dagan na fay ci mboolem waxtu yi, gis nga. Mu ne wala yatanafalu, du naafila, man alayhi alqada, ku war a fay. Tisbaar mu ngi lay xaar, ngay dem naafila ñeent raka, lu mu am njëriñ? Fayal tisbaar. Moo tax ki nga xam ne am na bor du maye, na fay bor. Waaw, gis nga. Wala yusalli duha, du julli yoor yoor. Te nag tiyaabu bu rëy moo si ne. Julli bii nit ñi dañ koy sàggane, waaye xatta naafila weeru koor bii moo ko ëpp tiyaabu. Alayhi salaatu wasalaam nee na ku ko def dafa mel ni dafa goreel boppam. Ndax bis bu ne nit ki saa su xëyee ay siditam am na lu leen war ci Yàlla. Su defee lii am na fu mat, su defee lii am na fu mat, waaye su jullee yor yor lépp mat. Léegi nag ki nga xam ne dafa war a fay, julli bi bokk si, du ko def. Wala qiyaama ramadan, du def naafila weeru koor. Diir bi nit ñi di naafila moom nay fay. Waaw, gis nga. Wala yajuuzu lahu, du dagan ci moom, illa shafa, lu dul shafa, mooy naafila yu mag yi, naafila yi nga xam ne ñooy sunanul mu akkada, yooyu moom nit ki mën na am bor te def leen. Gis nga, mu ne wala yajuuzu lahu, du dagan ci moom, illa shafa, Lu dul shafa wal witr ak witr, wal fajr ak ñaari raka fajar, wala aydaani ak ñaari feeti tabaski ak korite, wal xusuufu ak weer bi su jàppe wala jant bi su jàppe. Ñoom ñaar ñëpp mën nga jëfandikoo baatu xusuuf, waaye léegi-léeg boroom xam-xam yi dañ leen di xaajale, ñu ne al kusuuf bil kaaf mooy jant bi, al xusuuf bil xaa mooy weer. Gis nga, wal istisqa ak ñaan ndox. Waaw, suñu demee ba maral, kon su boobaa foofu mën nañ def salaatul istisqa. Kon su boobaa ki am bor mën na ko def, dara nekk si. Mu ne wa yajuuzu, dina dagat, liman alayhimul qada, ci ñoo xam ne war nañ fay. Ñun ñett dañoo leb tisbaar wala dañoo leb takusaan, ñu toog nii doo ko fàttali ko. Kon su boobaa mën nañ jiital kenn ci ñun ñu julli ko. Waaw, loolu dara nekk. Moo tax mu ne wa yajuuzu, dina dagal, liman alayhimul qada, ci ñoo xam ne war nañ fay, an yusallu jamaa, ñu julli mbooloo, sarta nag iza stawat salaatu, su nekkee seen julli yi benn la. Waaye tey su nekkee man tisbaari barke démb lay fay, yow tisbaaru démb, manuñ bokk julli. Déedéet, parce que suñu julli du benn. Kon loolu suñ ko wax mooy na doon aynun waxida, na doon benn mbir. Saa yi su doonee ñaar rek du mën a dagal. Mu ne nag wa man nasiya, ku fàtte, adada ma alayhi min al qada, limu li nga xam ne war na ko fay. Ni muy demee mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci réewu tubaab bi, toog ko ay at duñu julli, duñu wax. Dañ fay toog ay at, ñii 10 at, ñii 20 at yoo xam ne man mos naa ko gis ci benn waay, amul julli, amul woor. Ndax su boobaa ñenn ñi nga xam ne Yàlla defalu leen tawfiq dañuy bugg mel ni tubaab bi. Su boobaa dañuy dund noonu, daa julli, daa koor. Su demee ba nga xam ne xelam dellu si na, xamatul li mu leb. Kon su boobaa sàlla na julli adadan, lim boo xam ne laa yabqa maahu shakkun, du amati sikki sàkk, na julli dundam yëpp. Dina bëri de. Léegi nag saa yi su faatoo ci diggante bi, Yàlla jégal ko, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaye daal na julli ba xelam yëg ne man de ëppal naa julli, waaye fekk yëgagul ci loolu, na continuer di julli. Loolu mooy li ko war.
Léegi kooku suy fay waxtu yooyu.
Jërëjëf.
Comme lu toll 2 at wala 3 at.
3 at, waaw.
Muy julli.
Waaw.
Ba waxtu farata jot ci des.
Waaw.
Day arrêté fay bi, fay julli boobu. Wala day continuer di
Day arrêté fay bi, su ko defee julli farata. Ndax loolu suñ koy wax mooy su bëri wut, waaye fii dafa bëri. Kon su boobaa bëri bi mu bëri day tax du ko tere ay farata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.